Mooy parjure nag, wax ba noppi weddi sa bopp. Lii la Ousmane def.
Fall, dafa mel ni am na loo ci bëgg a yokk de.
Man damaa jàpp ni ak neexoon mu taxaw assemblée félicité commandant bi yor enquête bi.
Ouais. Sur l'homosexualité.
Waaw.
Et la maladie.
Et la maladie. Ak neexoon mu félicité procureur.
Saliou Dicko.
Foofu laa ko doon xaaree. Mais dafa mel ni sama xalaat, est-ce que enquête bi naruñu koo yàq wala enquête bi est-ce que yàquwul ba pare?
Pas parce que quand il dit que nii ñu defee waruñu woon defee noonu, waroon nañu sàmm statut ñi nga xamante ni ñoom ñoo feebar ak waruñu woon fuiter PV yi, wax ni procureur dana ko lijjanti, kon ça signifie que cette affaire là a été vraiment prise en charge depuis.
Maa ngi lay wax ay wax, damay junj ak di laaj mooy lan moo tax procureur jël délégation judiciaire jox ko commandant bi, lan la?
Comprendre.
Question la.
Yaatalal.
Ah.
Tojal.
Délégation judiciaire moom mooy juge bi ci boppam.
Waaw.
Pouvoir yi mu am. Moom lay jël jox ko
Jox ko le commandant de la brigade de recherche de Keur Massar.
Moom nañ ko jox délégation judiciaire, bien sûr.
Est-ce que comprendre lan moo tax ñu def ko? Ñaareel bi, li ñu waroon a lijjanti te Sénégal yëpp war a lijjanti mooy après vague ñoom Pape Cheikh Diallo bi, déggaatoo beneen kilifa guñ fi arrêté waat, ay xale yu ndaw rek la ñuy arrêté.
Waaw, dafa tourner feneen, enquête bi dafa tourner feneen.
Lu tax arrêté tuñu kilifa yi wala borom tur yi? Ana lan moo tax arrêté wuñu ñooñu? Ndax dañ leen a tuddatul wala dañ leen a sàng mbalaanu sutura?
Qui protège
Si le premier ministre wax ni enquête bi, dossier bi warut te nekk ci public bi, maadu question la. Am na ñoo xam ne maadu dañuy tudd seen tur, ñu dem xool rek di ay kilifa wala boroomi tur, jël leen yóbbu hôpital rek, xool ndax yor nañu feebar bi wala yoruñu feebar bi, bàyyi leen ñu dem. Tey jàpp xale yi yu ndaw yi.
Protection daal, am na ku ñuy protéger.
Non, question damay ay question rek laay poser.
Ouais, non, je veux dire, qui protège qui? Question.
Voilà, parce que bu ñu demee bay ba ñuy wax ni enquête bi siiw gi mu maanaam ni ñu ko weejee ci mbedd mi, procureur dina topp loolu, te ñu jàpp ni Sénégal yëpp ànd ci, Sénégal yëpp ànd ci li gendarmerie def. Te ma wax la benn affaire, li tax sax ñu ba tey ñu jàpp ñi ñuy jàpp di continuer di wéyal enquête bi, commandant brigade de recherche bu gendarmerie liggéey na ci liggéey bu extraordinaire. Waxuma la ay procureur de, le commandant laa la wax, liggéey na ci liggéey bu extraordinaire. Te ma wax la benn affaire, ñoom Pape Cheikh Diallo vendredi lañ leen arrêté, samedi la ko ñëpp yëg.
Samedi matin.
Samedi matin la ko ñëpp yëg. Diggante vendredi boobu may wax ak yow Nafi, ana lan moo tax siiwul woon? Ana lan moo tax mu siiw samedi? Ay question laa lay jox. Mooy lii mu wax assemblée jëmale ko ci enquête bi. Enquête bi buñ ko bàyyi woon nag, commandant bi bàyyi xel ci ñuñum boppam, le procureur Dicko, ñu bari waxuma la xale yii ñuy daaneel, mais di nga dégg ay yeneen i kilifa yu ñu si daaneel. Su ma nee kilifa nag mooy ay yeneen boroomi tur yu ñu si daaneel. Nañu bàyyi enquête bi, ku mu ci laalee ak ku mu mën a doon ñu arrêté la, ku ci yor feebar bi ñu arrêté la, bañ a protéger kenn. Waxu maag nag ñu yor enquête bi sonn ci boobu ba léegi, diggante Thiès ñu fay dem, diggante Saly, diggante Nioro, diggante Tivaouane, diggante Mbour, diggante Touba, mais Ndakaaru ak li ko wër, gars yi nelawatuñu ba yandoor ngay wax naan ah dossiers yi ñuy tasaare ci mbedd bi. Te yoon moo doon ñu félicité leen, encouragé leen. 4 avril bii dañuy xaar le commandant brigade de recherche bu Kër Massar, ñu jël ko décorer ko ci lii nga xam ne moom moo feeñ. Mais feebar bii buñ ko bàyyi woon ñoom ñu di ko wàllante te ak te tayeef te ñoom ñoo ko wax. Mais kan la feebar bi?
Kan moo si mucc?
Am réew mën ngaa dóor bomb ñëpp faatandoo, waaye mën nga faa dugal jàngoro boo xam ne àdduna bépp faatandoo. Xoolal xeex bi ci gouvernement yi fi jaar yëpp, ñu xeex ba gañ a terrain jàngoro bii di sida, ñu mujj ay góor jigéen jëlaat feebar bi dugalaat ko ci société bi. Ba kenn wóolootul sa partenaire, kenn wóolootul sa xarit bi ngay àndal, kenn wóolootul ndax diw bokk na ci wala bokku ci. Mais tey jii nii amoo lenn looy wax naan dinañu poursuivre ñi nga xam ne ñoom ñoo nangam nangam. Mais su boobaa kuñ ci nar a jàpp ci enquête bii ngi ne da ngaa tasaare li nga xam, boo ko waxee loxo jër dal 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 gémmiñ.
Mamadou, mu ngi yemagum ci coowal góor jigéen si ak étudiants yi wala Wax ji évolué na. En parallèle, Formose, si le premier ministre parle fële ca assemblée, mën nga ñu ci jox dara, bu ko defee ñu ànd ci ak téléspectateurs yi.
Secret de l'instruction lay wax, mais xam nga Ousmane dafa mel ni ne du mesurer en fait gravité wu li xew nii ci mbirum transmission sida bi. Waaw, moom, supposons moom benn membre famille am, ñii ñu tudd moom wàll nañ ko, lan lay wax moom? De nañ leen bàyyi noonu comme ça, ils sont dans la société di contaminer nit ñi, di ventiler le virus comme ça. VIH ñu bàyyi ko noonu. Moom dama ne tey bu fekkoon njabootam la laal, moom kenn mu dal ko ci, day nangu ne waaw nañ ko continuer noonu, wala day nangu ne woy nañ siiwal yëf yi, ku nekk xam kan mooy kan? Parce que il s'agit de quoi? Il s'agit d'une maladie boo xam ne day wàlle, ni muy wàllee bëri na, ba pare ñi ko am ñi nekk ay ñoo xam ne ñu doy waar nañ, mode de transmission bi ñu sib ko. Mais beneen bi gën a grave moom mooy feebar boobu noonu, ñoom ci seen bopp dañ ko doon wàlle, di tëñëx tëñëxi di dem.
Xamuñu ko woon.
Yor seen jàngoro, du ñu faju, di wàlle. Waaw, mais Ousmane moom, mais non, mais non, mais.
Ba pare assumer ko.
Mais non, mais man loolu fan la am ne buñ leen siiwal, nañ leen bàyyi ñoom ñu yor seen jàngoro.
Ça fait que ñi ñu doon séqal ñooñu duñu xam lan kan mooy kan.
Amoon nañu wala.
Mais dafay baax bu fekkee kenn la ñu ne diw la, ñi muy séqal ñëpp xam ne diw moomu da koo am, mën a jël seen matuwaay.
Ñu dem defi ji seen mat, jël seen matuwaay.
C'est ça la logique même.
Beneen bi, xam nga beneen bi mooy lan? Beneen bi moom mooy lan?
Siiwal bi, loolu lañ ci jublu.
Sénégal maa leen yërëm.
Beneen bi moom mooy lan? Beneen bi moom mooy lan? Defal enquête, defal enquête. Dama lay wax de pour wan ne li muy wax nii wax yi, man xaw ma nan la ko mën a waxee, man jaaxal na ma. Defal enquête ci ñuy suivre ñi am porteur de virus.
Le virus.
Bu ñu gisee ñii tey, suba duñu leen gisati, réer nañ, ñu ngi ci mboy mi.
Dañuy dem.
Mais du ñu respecter seen traitement. Mais quelqu'un qui respecté wul traitement am, après foo koy jëlee, foo koy toppee, foo koy tracé? Moom mu yor feebaram di wàll nit ñi. Ousmane ne noo waruñu ko divulguer, waruñu wax kii moo am lii, kii moo am lële. Teg seen tey fu bakkan ñuy jël di nekk góor, di nekk jigéen, di leen wàll, ne patt jàpp seen ñàmbur.
Ouais. C'est un acte criminel.
Non. Réew mi, le Sénégal est mal barré.
En attendant ñuy am xëy na la suite de ce qui se passe actuellement fële ca Assemblée nationale, mën nañu wéyandi ñun ak haute cour de justice. Ahmed, maître Bocar Moussa Thiam daal dinay yëkkati ay kàddu ci poursuite yi nga xamante ni xëy na moom la ñu xëyee tey ci information yi. Maître daal nee na ay poursuite la yoo xamante ni amul benn base bu légal, et puis bu ko jaree moom dana replier le plus rapidement possible pour yegg si fii ci Sénégal, certainement pour jébbal boppam yoon.
Waaw, di.